Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñoo ngi woon ci Yaqut Faridati bi Imam An-Nazifi, Muhammad ibn Abdul Wahid An-Nazifi. Moo ngoog, ñoo ngi toll woon ci wataali jawahir al maani wa jaami ab ni mashrin fa fihima mazaya al wasilati. Tariqatuhu tariqatu alfadli warrida muassasatun ala alkitabi wa sunnati. Tariqatuhu a'la taraiqi kulliha wa aqrabu linnabi bi hissin wa wuslati.
Naam.
Umar ñëw. Umar ba nekk. A faami? Mu ne wataali, na nga fexe def mutaalaa Jawahir al Maani, téere bu tudd Jawahir al Maani. Daf lay laaye biir pour soo bëggee njëriñ ci tariqa Cheikh Ahmad Tijani. Mu ne liiral Jawahir al Maani, téere bu tudd Jawahirul Maani. Yaakaar naa yàgg ngeen di ko dégg. Wa Jaami Ibn Mishrin, fexe leen liir téere bu tudd Jaami Ibnul Mishri. Ki ko defaroon mooy Muhammad ibn Muhammad ibn al Mishri. Taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tijani la, radiyallahu anhu. Fa fiihima, nekk na ci ñaari téere yi, mazaya, ngeneel ak tariqati, tariqa Cheikh Ahmad Tijani. Waaye nag am na beneen boo xam ne def ne fa fiihima, nekk na ci ñaari téere yi, mazaya, ngeneel al wasilati, mooy Cheikh Ahmad Tijani, mooy wasila bi. Kon ñaari maanaa la. Mazaya tariqati, ñaari téere yi am nañ ngeneelu tariqa bi.
Naam.
Ak tamit fa fiihima mazaya al wasilati, ñaari téere yi am nañ ngeneelu wasila bi di Cheikh Ahmad Tijani.
Naam.
Suñ dars bi tey nag daanaka mën nañ ko teg ci Jawahirul Maani gi mu wax ne nañ ko def mutaalaa, nañ ko liir. Parce que téere gu am solo la, téere bu am barke la. Daanaka moom mooy téere bi gën a siiw ci biir tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, téere bi gën a siiw ci biir tariqa Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy Jawahirul Maani.
Naam.
Waaw, dañ ko taalif ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane. Dañuy wax sax Cheikh Ahmad Tidiane moo ko taalif, ndax ki ko bind mooy Ali Harazim, taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. Def daan laaj Cheikh Ahmad Tidiane masala, Cheikh Ahmad Tidiane tontu ko, mu daal di bind. Mu dajale ko nag, mu nekk téere gu ñu tuddee Jawahirul Maani. Léegi nag dafa nekk foofu ay mbir yu bëri. Xam nga mutasawifiina yi, soufisme, suufiyuuna yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu tariqa, mooy waliyu Yàlla yi. Ñaari catégorie lañ. Dafa am catégorie goo xam ne ñoom dañuy faral di bind fuñ toll. Am ñoo xam ne ñoom duñ faral di bind, mais dafa am yeneen yu yittewoo lu dul bind di taalif. Soo demee ci Limaamul Junaydi, moom ci catégorie googu la bokk. Waliyu Yàlla la, moom moo njëkk a indi tarbiyu daanaka baadal quruni nuraniyati salasa. Limaamul Junaydi moomu bindul lu bëri, taaliful.
Naam.
Daan na wax nag ñuy bind. Daan na laaye bi, daan na def ay rasail, waaye taaliful ay téere comme ni yeneen waliyu Yàlla yi di taalifee. Maaruful Karxi, xam ngeen ko. Sorewul ak Limaamul Junaydi jamono. Moom tamit daawul woon bind lu bëri. Limaam Abu Yazid al Bastami mi ngeen di dégg mooy Tayfur ibnu Isa. Moom tamit taaliful lu bëri, bindul lu bëri. Am na wali Yàlla gu tudd Abu Madian al Ghaws. Kooku it bindul lu bëri. Bali wali Yàlla yi nga xam ne binduñ lu bëri.
Naam.
Maanaa ràññee nañ leen, gis nañ leen. Comme Abu Madian al Ghaws moo ëppoon ay taalibe. Ndax nee nañ su daan toog 20,000 taalibe dinañ toog wër ko. Mu ne aksaru suufiyati talaamisatan. Abu Madian al Ghaws moom ak Ahmadul Badawi ma nekkoon Tandata ci biir Égypte. Kooku it bindul lu bëri. Ay wali Yàlla yu bëri binduñ. Dafa am lu ñu teewoo woon, mooy dañ doon tabax nit ñi. Ñoom tabax nit ñi, bind xolu doomu aadama yi, defar ko, moo leen gënoon yitteel ci kaw taalif. Ñii nag ci la Cheikh Ahmad Tidiane bokk. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane doo gis téere, téere Cheikh Ahmad Tidiane doo ko gis. Lu dul dañuy wax Jawahirul Maani.
Boobu it soo gisee ñu koy askanale ci moom, mooy taalibe bi daf ko daan laaj, muy tontu, kooku di bind. Kon daanaka téereem la. Waaye bindul nag, bindu ko. Du moom moo ko bind. Beneen bi mooy Irshadaatu Rabbaniya. Am na beneen téere bu tudd Irshadaatu Rabbaniya, Sharhu Hamziya bu Limaamul Busayri. Boobu it Cheikh Ahmad Tidiane moo ko bind. Bindu ko nag. Taalibe bi moo ko doon laaj, Ali Harazim Barada moo ko doon laaj, muy tontu, ñu jël loolu dajale ko, def ko muy sharha. Benn bayt day jël bayt bi rek laaj Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane wax ci lim ci dégg ak li ko Yàlla may ci futuhaat ci bayt bi. Mu daal di ko noté ba téere bi jeex, ñu tuddee ko al Irshadatu Rabbaniya. Xam nga ba léegi bindul. Leneen li kannaas la. Kannaas, xam nga moom loolu du bind. Kannaas mooy say secret. Fi mu ko dajale mooy kannaas boobu. Kannaas Cheikh Ahmad Tidiane bi am na boo xam ne bindu loxoom, ñaari nusxa la. Benn bindu loxoom la. Beneen bi bindu loxo Ali Tamasini la. Waaw. Loolu it xam nga du taalif. Kon Cheikh Ahmad Tidiane daanaka su la neexee nga ne taalif. Parce que lii la. Li ci des mooy rasail, ay lettres yu mu doon bind. Ay lettres yu mu doon bind. Lettres yi nag bëri na lool ba nga xam ne su am na benn góoru Yàlla dafa dajale lettres yi. Dafa dajale lettre Cheikh Ahmad Tidiane yi. Dajale ko mu nekk benn téere. Waaw. Lettres yu am solo la, yu njëriñ la. Gis nga am na wali Yàlla yoo xam ne dañ daan bind, comme lu mel ni Limaam Ghazali, bindkat la woon. Xam ngeen moom moo defar Ihya Ulumuddin, defar Madarijun Nufus, defar yeneen téere mi, maanaam macha Allah ëpp na 20 téere. Limaamul Qushayri tamit ci ñi daan bind la bokk. Limaamul Qushayri ci suuf yooyu njëkk yi la, moo defar Risalatul Qushayriya. Limaam Ibn Arabil Xaatimi mi ngeen dégg te mu defar Futuhatul Makkiya. Futuhatul Makkiya taalif na ko ci biir 40 at la ko taalif, ci biir 40 ans. Waaw. Kon xam nga ne wàññil son bi, xam nga ne kon kooku bindkat la. Ak Abdul Wahab Sha'rani. Abdul Wahab Sha'rani bindkat la. Wala Yàlla yi bindkat la. Ak ñu mel ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass.
Radiyallahu anhu.
Bindkat la, nee nañ téere mi sax daanaka yegg nañ ci 75 téere, 75 téere xaw na ko jege.
Naam.
Macha Allah, Maulana Cheikh Ahmad Tidiane nag kon bokk na ci école bu njëkk bi ci mutasawwifina yi. École bu njëkk bi. Waaw. Risalatu Shafiiya bi ngay dégg fi tariqati tijaniya, lettre Cheikh Ahmad Tidiane lañ fa boole. Risalatu Shafiiya fi tariqati tijaniya, lettre Cheikh Ahmad Tidiane lañ boole, def ko muy téere, ñu tuddee ko Risalatu Shafiiya fi tariqati, Risalatu Shafiya, Risalatu Shafiya fi tariqati tijaniya. Boobu léeg-léeg ñu ne la Cheikh Tidiane moo ko taalif, waaye Cheikh Tidiane taalif ko dafa mel ni Abul Fathi ca Nigéria dajalee lettre Baye Niass yi def ko benn téere, ñu tuddee ko Jawahiru Rasail. Ñu ne téere Baye la, naam téere Baye la comme que waxu Baye fa nekk. Waaye nag nekkul ne Baye toog jël ko bind ko. Ah, téere bi nu mu tuddati, téere bi Seydina Imam Cheikh Cissé defar.
Saadatul Anam.
Ah, Saadatul Anam. Saadatul Anam téere bu am solo la. Al imam Cheikh Tidiane Cissé moo dajale ay waxu Baay yu bëri, ay lettres yu am solo. Dajale ko, yaa ngi dégg, tuddee ko Saadatul Anam. Man nga ne téere Baay la, waaye nag nekkul ne Baay moo ko bind comme ni. Loolu moo tax pour soo gestoo ndax Cheikh Tidiane def na téere wala deful téere, li gën a gàtt, Cheikh Tidiane taaliful benn téere.
Naam.
Waaw, moom ci école mutasawwifina yi, ñoom Limaamul Junaydi, ñoom Maaruful Karxi, yaa ngi dégg de, ñoom Abu Madian al Xaws, ñoom Ahmadul Badawi, école boobu ci booba la bokk. Moom Cheikh Tidiane bindul, ci li gàtt bindul. Dafa amoon lu ko gën a yitteel. Moo tax c'est l'imam Abul Hasan Chazali, dañ ko ne, Abul Hasan Chazali xam ngeen ko, mooy borom tariqa Chazaliya bi, dañ ko ne ana say taalif, gisuñu say taalif. Waaw, mu ne talaamisati kutub yi, mu ne sama taalibe ñooy sama téere. Ci dégg nga wax bi de, maanaam moom taalibe yi lay liggéey, looloo ëpp solo ci téere. Est-ce que dégg nga wax bi? Léegi nag li des mu ne na nga seet Jawaahiral Maani. Li des léegi nag mooy ñu njàngat, ñu def njàngat ci Jawaahirul Maani.
Naam.
Jawaahirul Maani téere la goo xam ne dañ koy askane ci Ali Harazim. Waaw, Ali Harazim nag nit la koo xam ne waliyu Yàlla la, ku màgg la. Moom macha Allah, daje nag Cheikh Tidiane, dañoo njëkk a gisee rek Cheikh Tidiane def ko mu kachaf, ne ko géntoon nga benn gént. Waaw, benn waliyu Yàlla mu ne la nangam ak nangam ak nangam ak nangam ca gént ga, mu ne ko waaw wallahi, mu ne ko man maay waliyu Yàlla googu.
Fala moom daal di duggee nag ci maanaam tariqa tijaaniya, waaye nag dafa jàpp ci Cheikh tariqa xalwatiya d'abord. Waaw, tariqa xalwatiya d'abord. Après bi Cheikhu Tidiane moom commencé woon na di def Jawahir al Maani. Ñu dem ba jëmmi jamono Cheikhu Tidiane liir Jawahir al Maani bii muy def. Mu ne ko lii xotti ko, mu xotti ko, yaa ngi dégg, di suul. Bañ demee nag ba Cheikhu Tidiane am 63, bàyyi leen xel ci li ma leen di wax. Xam ngeen 63 ans, 63 ans la Cheikh Ahmad Tidiane am. Booba moo ngi Faas, ñaari weer rek foofa. Mu ne Ali Harazim, maa la waxoon na nga xotti Jawahirul Maani. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nag digal naa la pour nga bindaat ko. Boobu moo ngi am 63 ans. Te ngeen xam Cheikh Ahmad Tidiane mooy ki doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin. Ne woon naa leen yonent yi bañ koy rañaan boobu 50 ans la amoon, 50 at. Ñu rañaan ko mu delluwaat Makka nag, nekk fa 3 at muy 53 ans, mu daal di gàddaay yi dem Madina, nekk fa 10 ans muy 63 ans, mu daal di génn àdduna. Cheikh Ahmad Tidiane tamit maqaama xatmul wilaaya fi ummati Muhammadin moo ngi ko am ba mu amee 50 ans, mooy 50 at lañ ko jox maqaama xatmul wilaayati fi ummati Muhammadin, ne yaa matal mboolem waliyu Yàlla ci kaw suuf. Moo ngi ci sa ron tànk bi, yaa chefe ñëpp. Maqaama googu jot na ko bi wasilati rasulillahi ci bi mu amee 50 ans. Ali Harazim mii nii góor gënu ko, ndax Cheikhu Tidiane doy na ko rek moom ci ngeneel. Cheikhu Tidiane nee ne amul kenn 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 kuy am madad ndollal ci man illa bi wasilati Ali Harazim, lu dul ci wasita Ali Harazim, ci Ali Harazim lay jaar. Mu ne maa xalaftu siwa Ali Harazim, man sax aw ma xalifa ku dul Ali Harazim. Doy na ngeneel. Ali Harazim mii nag xam-xamam ci wàllu njàng arab maanaam soriwul woon sax. Waaw, parce que borom Bughyatul Mustafid bi Sayyidil Arabi ibn Sa'i bind na ko foofu, nee ne moom kaana laa yada lahu fi l ulumi rasmiya, kaana musjal bidaati fi l ulumi rasmiya. Waaw, moom kaana musjal bidaati fi l ulumi rasmiya. Lii la Sayyidil Arabi ibn Sa'i wax ki sharha Munyatul Murid bu Ibn Babal Alawi. Moom xam nga loolu kon su defaree Jawahirul Maani kon may Yàlla la. May Yàlla la naam, waaye xam-xamam ci arab melul woon noonu. Te dégg nga wax bi, ndax soo liiree Jawahirul Maani sax loolu dana feeñ ci biir Jawahirul Maani.
Naam.
Moom Yàlla def mu dem aji Makka ba aj bi jeexee, xam nga temps yooyu dañuy njëkk aj ba pare dem mujjee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga léegi dañuy njëkkee ci rasulullahi. Yaa ngi dégg, doog a def dem Makka dem def aj. Waaye njëkk ba dañ daan aj ba pare doog a ñëw ci yonent bi. Benn wëru Yàlla nag ne looloo gën, ndax nga raxasu ci bàkkaar ba set doog a dugg ci rasulullahi. Mu ne moo gën nga dugg ci rasulullahi ak say tilim nag, yaa ngi dégg, nekk foo di wax asalaamaaleykum, yaa ngi dégg. Ba mu ajee ba pare di ñibbi si ñëw ba ca Badar. Diggante Badar nag ak Madina soriwul ay 20 kilomètres ak tegal.
Naam.
Ndekete booba nag Cheikhu Tidiane joxoon na ko loo xam ne daf ko noonu bu ko wirdu lu dul ci rawda yonent bi, ndax amul benn place bu ko attan ci kaw suuf illa rawdatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lu dul rawda yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag mbir mi mooy loolu joxoñ la, junju la pour suñ la laajee ban place moo gën a tedd ci kaw suuf. Ah, Baay Ñas ne ne madinatu xayril xalqi taybatu a'zamu jamii bilaadi ilahil alamina wa afxamu. Baay Ñas leeral na ko, nee ne Baay Ñas ne ne madinatu xayril xalqi taybatu a'zamu bilaadi ilahil alamina wa afxamu. Mooy Tayba, Madina, yonent bi moo gën mboolem réew bu Yàlla sàkk ci kaw suuf. Nga jeex na, parce que yonent bi foofu la nekk. Taaju Subki ne naam bi saakiniha alat kan nafsi hiina zakat zakat ma'waaha. Ndax mu ne naam laqad sadaqu bi saakiniha alat, ndax dañ doon werante bu gën Makka ak Madina. Taaju Subki ne naam bi saakiniha, naam laqad sadaqu bi saakiniha alat kan nafsi hiina zakat zakat ma'waaha. Mu ne naam laqad sadaqu, gaa yi ne Madina gën. Wax nañ dëgg, ndax bi saakiniha alat dafa kowe ci kii dëkk ci moom. Mu ne kan nafsi hiina zakat zakat ma'waaha, zakat ma'waaha. Mu ne moo ngi mel ni bakkan su sellee fam nekk day sell. Bakkan mënul sell te yaram ba bakkan ba nekk sellu. Ah, bakkan su sellee rek yaram ba mu nekk day sell. Moo tax nag ndekete li Baay wax moom la borom xam-xam yu bari wax. Mooy yaa taybatal Mustafa yaa tiba rayaaki wal husnu ajmau yulfa min muhayyaaki alawti makkata zatal bayti isharufat bil bayti wal baytu min taha fa bushraaki. Wala Baay wax alawti makkata, yaa gën a kowe Makka, yaa gën a kowe Makka. Alawti makkata zatal bayti, borom néeg ba laa wax nag, Makka borom néeg ba yaa ko gën a kowe. Alawti makkata zatal bayti id sharufat bil bayti, ndax teraangam ci néeg bi la nekk, wal baytu min taha fa bushraaki, te teraanga néeg bi nag ci yonent bi la jóge. Moo tax nag Mu ne ko bu ko wirdu fenn fu dul ci rawda yonent bi. Moom nag shawqu jàpp ko. Yaa ngi dégg de, ak bëgg mbir yi. Yaa ngi dégg de, ba mu laal ko foofa ca Badar. Leer bi jolli, maanaam leer bee ko ëpp doole, mu daal di xëm. Mu daal di xëm. Yaa ngi dégg de. Ñu daal di ko, Seydi Abdul Wahab ibn al Ahmar la àndaloon sax. Abdul Wahab ibn al Ahmar bokk na ci ñi am lijaasa itlaq ci biir tariqa tijaan yi. Naam. Abdul Wahab ibn al Ahmar, jàpp leen turam bu baax. Bi Ali Harazim di gaañu, moom la nekkaloon foofa. Ca Badar nag, ca Badar. Xam nga, yaakaar naa ne comme que place bu fort la, xëy na Badar tamit place bu fort la, ndax Yàlla moo fa def tajalli bi musul def ci benn place. Badar, Yàlla def na fa tajalli bu musul def ci benn place, te du ko fa defati ba bésu pencum Yàlla. Mooy wa ma adraka la alla Allaha ttalaa ala ahli badrin fa qaala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Loolu musul am fenn. Yàlla moo fenk ca waa Badar ne leen bés ni ki tey def leen lu leen neex, baal naa leen. Fan lañ ko wax fii ak fan, ban place? Amul place bu ko Yàlla mos a waxee defal lu la neex bés ni ki tey. Amul bés bu ko Yàlla waxee, amul place bu ko Yàlla waxee ci àdduna lu dul Badar rek. Man de gis Faas foor na lool, waaye Yàlla musul wax foofu nit ki defal lu la neex. Amul. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax mu ne na essayé def tur yi foofu, leer bi gañe ko nag mu xëm. Ñu yaakaar ne dee na, ñu suul ko. Moo tax nag Cheikh Ahmad Tidiane Yàlla def ko, may ko kashfu gi, mu ne maa ngi seen Ali Harazim ñu koy suuli, yaakaar ne dee na te deewul.
Naam.
Nee nañ dund na ay fan ci bàmmeel bi, waaye loolu xam naa ku ko wax ku dul Cheikh rek duñ ko gëm, ndax kenn fekk ko fa ba xam nan la def. Dund na ay fan ci bàmmeel bi, am na ñu ko ci yokk. Dund na ay fan ci bàmmeel. Ay fan ku mën a dund ci bàmmeel? Su ko Cheikh waxee daal ñu gëm, waaye ku dul Cheikh daal su waxee dund na ay fan ci bàmmeel moom dañ koy seetaan.
Naam.
Ndax ay bàmmeel moom yaakaar naa man ba dugaloon une heure de temps rek, yaa ngi dégg.
Naam.
Moo tax nag ñu def njàngat ci Jawahirul Maani, téere bi gën a siiw ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, téere bu am barke nii. Ba sax góor Yàlla yi nee nañ, ñu mag ñi, mag ñi ci faydu bi.
Naam.
Nee nañ téere bi néeg bu mu nekk rek, faydu Cheikh Ahmad Tidiane dana fa dugg. Maanaam Baye Niass dana ñëw ci néeg bi. Wax na ne moom ci tànkam la. Waaw, man dana ñëw ci néeg bi, soo ko déggee rek mooy taalibeem dana feeñ. Waaw. Néeg goo teg Jawahirul Maani, Jawahirul Maani néeg bu mu nekk rek, faydu Cheikh Tidiane dana fa dugg.
Naam.
Kum neex ak kum naqari. Waaw, te man Yàlla wan na ma ci firndeel, 1989, xam nga yàgg na, 20 at yu tegal. Maa ngi woon ak benn waay, waaja Égypte la nekkoon, nekk na ci rajo Égypte bi 5 ans, borom xam-xam la, macha Allah, dafa jàng, moo ngi dëkk côté Casamance. Demoon na, nee na moom, yaa ngi dégg de, ba iman billahi génn ci xolam, gëmatul woon dara daal. Waaw, gëmatul woon dara naka jekk. Waaw. Mu ne diine gu ne jàpp na ko sax.
Naam.
Mais axiran daal, benn waay moo ko listixaaral, bu man listixaaral. Kooku ne ko dañ laa tëj ci kaso goo xam ne lëndëm la, kenn mënu la faa génnee lu dul benn góor gu tudd si Abdoulaye Dia ci Boggee Mauritanie.
Est-ce que
Mu ne waaja lam ko wax ci listixaar bi, wax na ko kañ la génn seen kër.
Naam.
Wax na ko ñaata doomu aadama ñoo dee seen njaboot yi ba mu génnee foofa. Yaa ngi dégg de. Wax na ko seen njaboot lañ fas ci moom ne jàpp nañ ne dundatul, dee na, ndax ba mu génnee ba léegi dégguñ ci moom benn xibaar. Wax ko yoo xam ne li mujj mooy def ko ne dañ laa tëj ci kaso zulmaani yi boo xam ne Cheikh Abdoulaye Dia rek moo la fa mën a génne.
Naam.
Mu ne li waral mu gëm li mujj li mooy lu njëkk li ko waa ji wax. Mu dem nag di recherche ba dali ci Cheikh Abdoulaye Dia, fekkuñu foofu.
Naam.
Booba nag ñun ñoo ngi doog a tar bi, ay ndaw lañ. Suñ xam-xam soriwul noonu naka jekk. Suñ xam-xam soriwul noonu, waaye ñoo ngi woon ak xaal. Te tamit ñoo ngi branché wu ci sëñ bi toujours.
Naam.
Jege ko tamit. Tàngoor bi yaani bi ma toogee ak moom, balaa moo waxtaan ak sëriñ bi, mu ne ma man daal Tiijaan yi jaaxal nañ ma. Waaw. Ma ne ko ci naka? Mu ne ñoom salaatul faati, ñoom dañuy julli ci yonent bi ak njabootam.
Naam.
Duñ julli ci saxaaba yonent. Salaatul faati noonu la, te jawharatul kamal tamit noonu. Yàlla def ndeke Cheikh Abdoulaye man bindal na ma benn hadis. Yonent bi di wax ali kullu muminin taqi. Man sama njaboot mooy bépp jullit gu gëm Yàlla rek sama njaboot. Rek ma ne ko yow gisoo hadis bi wax ali kullu muminin taqi? Mu ne ahan kay. Ma ne ko sahaaba yi kay jullit la ñu ragal Yàlla, kon kay ci njaboot yonent bi lañ bokk, kon suñu waxee wa ala ali kay ñooñu dugg nañ ci. Daal di yëngal bopp bi ne tekk. Ma ne bii moom dal na bu baax. Balaa moo gis sëriñ bi. Mu gis sëriñ bi, Cheikh Abdoulaye ne ko da ngay bind sa laaj, yaa ngi dégg li nga bëgg a laaj yëpp.
Naam.
Waaw, waaye nee na moom li Cheikh Abdoulaye wax li na ko bind, ndekete mbir la.
Parce que bi mu jàkkaarloo ak Cheikh Abdoulaye, moom dafa fàtte li mu bëggoon laaj yëpp.
Naam.
Waaw, loolu nag day am. Mu fàtte li mu bëggoon laaj yëpp. Cheikh Abdoulaye ne ko: "Kon léegi ma laajal la." Mu ne ko: "Waaw, laajal ma."
Naam.
Cheikh Abdoulaye Dia ne ko: "Léegi yow li nga bëgg a laaj mooy Yàlla bi mu la sàkkee dafa nekk ak yow, nga xam fu mu la féetee, ndeyjoor wala càmmoñ wala kanam wala ginnaaw. Wala ba mu la sàkkee daf la bàyyi nga war ko seeti, ndax jaam ji warul toog gisul sangam?" Waa ji ne: "Waaw kay, bii laaj."
Naam, masha Allah.
Cheikh Abdoulaye Dia commencé di ko tojal mbir yi. Waa jooju nag laa doon waxtaanal bi mu tarbiya ba pare, mu ne ma: "Man de bi may génn maa ngi bàyyi Jawahirul Maani sama néeg." Waaw, waa ji moo ma ko wax. Te diine gu ne jàpp na ko. Fan la roti tabbi tarbiyu nekk taalibe Baay. Ma ne ko nag gaa yi nag nee nañ fu Jawahirul Maani nekk, faydu Cheikh Ahmad Tidiane dana fa dugg. Ma ne ko yow lii nga nettali nii day firndeel la góor Yàlla yi wax. Waaw, Jawahirul Maani téere bu am barke nga no, téere gënu ko am barke. Téere gënu ko am barke, xam-xam kese ci nekk, macha Allah.
Naam.
Waaye li des ñun suñ jàngatee ci téere bi mooy est-ce que liñ bind ci téere bi yépp ne Cheikh a ko wax, ndax moo ko wax wala déedéet? Waaw, loolu njàngat ñi, ndax am na benn borom xam-xam bu defar, Ahmed Miftah bi defar téere Adwa ala tariqati Tijaan, Adwa ala Cheikh Tidiane wa atbaihi, def na ci njàngat, njàngat gu am solo la. Wa maanaam bépp Tijaan rek war nga kaa ki. Ndax Baye Niass radiyallahu anhu dafa am tamit lu mu wax ci mbir mooma. Waaw, Baye Niass sax ci boppam d'accord na ne am na yu nekk ci Jawahirul Maani du waxu Cheikh Tidiane. Dañ ko cee yokk. Te am na ñoo xam ne dañuy jël téere wali Yàlla yokk ci dara lu ci nekkul pour ñu critiquer wali boobu yu weddi ko. Am na ñoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey. Def nañ ko Abdul Wahab Sha'rani. Baye Niass sax radiyallahu anhu nee ne damay bind téere mu wëndeelu ala aydil ahbaabi summa yaudu ilayya fa unkiru ana taalifahu.
Allahu akbar.
Téere gi dama koy taalif mu wër ci loxoy gaa yi, mu delluwaat ci man, ma xool ko, ma ne déedéet, du bii, du maa ko def. Baye Niass moo ko wax. Ma ne déedéet, bii du man maa ko def. Ndax lan? Changé yuñ ciy changé ak yokk yuñ ciy yokk. Moo tax Baye Niass ne addassu fi kutubil awliya qadimun. Bàyyi ne pour jël téere wali Yàlla dugal ci lu mu ci deful, mooy loolu yàgg na. Def nañ ko Muhammad ibn Arabi al-Hatimi, def nañ ko Abdul Wahhab Sha'rani, def nañ ko ay wali Yàlla yu bëri, même Ghazali. Ñu jël rek, yaa ngi dégg, téere wali bi nga def ci loo xam ne da ngaa bëgg ñu critiquer ko, weddi ko, saaga ko, ŋàññi ko, génne ko ci diine, ndax aqida yiñ ciy def léegi ay pas-pas yu salte, ñu ne yow yaa ko, yaa ngi dégg de, yow yaa ko taalif, te fekk Yàlla gën a xam ne taalifoo. Abdul Wahhab Sha'rani am na lu mel noonu, téereem ñëw ci moom, ñu ne Abdul Wahhab Sha'rani moo ko taalif, te fekk Yàlla xam na ne li ëpp ci téere bi moom bind ko. Moom après Yàlla def na moom sax mu bind ko, moo ngi dund, mu ne téere sàngam lañ ci def du man maa ko ci wax. Kon tey Ali Harazim ci boppam, ñaari mbir naka fa nekk. Benn bi, Cheikh Ahmad Tidiane day wax wax ji. Ali Harazim mën na ko bind benn, mu bindee ko ni ko Cheikh Tidiane waxeewul woon. Yaani daf koy, kii daf koy wax lafzan, kii bind ko maanan. Kaddu gi ak maanaa bi fekk du nekk benn. Loolu sax su nekkee ne différence bi soriwul, amul problème. Parce que yaa ngi dégg de. Ah, waxal ma chauffeur bi na indi Mercedes bi. Ñu dem, yaa ngi dégg de, Mbuur. Yow nga dem ne chauffeur bi indil oto bi, ñu dem Mbuur. Oto ak Mercedes xam nga xaw na jege tuuti. Ah, yooyu amul problème parce que lii oto la rek, lii oto la. Lafz bi wuutee na ni ma ko waxee woon, waaye jege na ba léegi benn maanaa bi. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaye lii mbir mi, indil ma oto bi ñu dem Mbuur, nga ne indil ma hélico bi ñu dem Mbuur. Xam nga foofu moom dafa xaw a wuute. Différence boobu dafa xaw a wuute. Est-ce que dégg nga wax bi de? Léegi nag Ali Harazim xamuñu ban la ci ñaari maanaa yi, parce que léeg-léeg nag dana wax loo xam ne, yaa ngi dégg, li ëpp li Cheikh wax jege na ko lool.
Naam.
Waaye nag lii mbir mi mooy Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam dafa bind benn lettre di ko bind ci waa, yónnee ko ci waa Jazair, waa Algérie. Ci li gën a gàtt rek, muy wax ci lettre bi mu ne: inkashafa min sirril ghaybi ma lam yakun lana wa lakum bihi ilmu. Maanaam feeñ na ci xam-xamu xaybu, ci secret xaybu, loo xam ne man ak yéen amuñu ci xam-xam. Feeñ na ci secret xaybu loo xam ne man ak yéen amuñu ci xam-xam. Yaa ngi dégg, xam nga lii leer na.
Naam.
Lim bëgg a wax. Léegi nag, lettre bi ci boppam, gis nga, xam nga limaam Sukayri rek nii la ko bindee. Limaam Ahmad Sukayri ci Kashful Hijab indi na ko lettre bi, waaye nii la ko bindee.
Soo demee nag ci Sharhul Mufid ala Munyatil Murid, benn téere la, Sharhul Mufid ala Munyatil Murid. Ki defar téere bi mooy Mouhamad Ahmad Faraj, moo ko defar, benn góor Yàlla la ci tarixa, borom xam-xam la. Bi mu bindee lettre bi, xam nga lan la wax ne inkashafa lii, huññeeku na ñeel ma, feeñal na ma, gis naa min sirril xaybi, ci secret xaybu. Man dafa bëgg a wax ne man gis naa ci secret xaybu maa lam yakun li aadama, maa lam yakun lakum bihi ilmun wala li aadama, loo xam ne yéen amu leen ci xam-xam, ba yonent Yàlla aadama sax amu ci xam-xam. Gis nga ñaari jumla yi, gis nga ni changement bi ni mu sore. Dafa sori ci, dafa jàdd lool, sori li Cheikh Tidiane bëgg a wax. Te lii nii diggante lettre boo xam ne moo ngi ci, yaa ngi dégg de, Munyatul Murid, xam nga bokk la Munyatul Murid bu Baabal Alawi. Bii di Sharhul Mufid ala Munyatil Murid la, waaw, Sharhul Mufid ala Munyatil Murid. Foofu la lettre bi nekk, ak bi nekk ci Kashful Hijaab yi bu xam ne Ahmad Sukayri moo ko def. Waaye li wér mooy ni mu tëddee ci Kashful Hijaab yi, am man talaqa min cheikh min asam. Comme que lii mën na dal Cheikh Tidiane ci lettre boo xam ne daf ko bind.
Fayal portable bi.
Ah, waxoon nañ leen ngeen fay portable bi. Lii nga xam ne dafa dal Cheikh Tidiane ci lettre bu mu bind. Léegi ana nag ci loo xam ne keneen a ko bind, te fekke moom daf doon wax rek, kooku di jottali. Xam kon foofu la gën a yeyoo. Kon lii mbir mi mooy sax am na benn téere gu tudd Al Maqsadul Ahmad. Al Maqsadul Ahmad fi Maani Abil Abbasi Sayyidi Ahmad. Téere bi moo njëkk Cheikh Tidiane lu toll ni 100 at. Te téere boobu moo ngi ci biir Jawaahirul Maani, te nee nañ, yaa ngi dégg, Ali Arabi moo ko defar. Xam nga loolu dafa doy waar. Téere boo xam ne moo mag Cheikh Tidiane yi 100 at. Xam nga boobu moom téere boobu moo mag Cheikh Tidiane. Léegi nag borom Adduwa ala tariqa Tidiane, ala Cheikh Tidiane wa atbaa yi, nee na téere baa ngi ci, moo ngi ci Jawaahirul Maani. Ñu askanee ko Ali Harazim ne moom moo ko defar. Te téere boobu ki ko defar, yaa ngi dégg de, benn waay la doon tagg sëriñam. Benn waay la doon tagg sëriñam. Ko dégg nga wax bi de, loo xam ne mat na te sëriñam, maanaam waa ji qaadir la, yaani moo ngi tagg sëriñam ci jamono bu yàgg. Al Maqsadul Ahmad fi taarifi bi sayidina, yaa ngi dégg de, Abi Abdillahi Ahmad. Téere bi noonu la tudd, moo ngi ci Jawaahirul Maani. Moo ngi ci tagg sëriñam Ahmad mu an Abdullahi al Andalusi. Ahmad mu an Abdullahi al Andalusi lay tagg ci téere bi, sëriñam la ciy tagg. Ki ko defar mooy Muhammad ibn Abdisalaam moo ko defar. Léegi loolu njëkk na Cheikh Ahmad Tidiane lu toll ni at. Léegi téere baa ngi ci Jawaahirul Maani, léegi ñu askanalee ko Ali Harazim. Am kon mbir am na, Jawaahirul Maani mbir a nga fa.
Naam.
Mbir xew na fa. Est-ce que dégg nga wax bi de? Suñ téere la giñ gën a màggal na. Soo demee, téere Cheikh Omar Fouti moo nekk ci wet yi, moom la ñuy def ci wet bi. Seydi Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu mooy Rimaahu Hizbi Rahim ala Nuhuuri Hizbi Rajim. Jawaahirul Maani moom tudd Jawaahirul Maani wa Buluuxul Amaani. Téere bi ci wet gi di téere Cheikh Omar Fouti tudd, yaa ngi dégg, Rimaahu Hizbi Rahim ala Nuhuuri Hizbi Rajim. Mooy xeej, xeej, xam nga lu ñuy jamee. Xeej mbooloog Yàlla gi ci loosu mbooloog seytaan. Xeecu mbooloo Yàlla gi moo ngi ci loosu mbooloog seytaan. Rimaahu Hizbi Rahim ala Nuhuuri Hizbi Rajim. De kii bi dafa jeex. Waaw, yaa ngi dégg. Léegi nag, ginnaaw ba mu ko xottee moom Ali Harazim, ñu dem ba dunduk Cheikh Tidiane 63 at, mu ne na ko bindaat. Mu bindaat ko, yaa ngi dégg de. Léegi lii wane ne am na fa ay mbir, mooy li ma leen njëkkoon wax sànq, Ibn Sayyid Arabi Ibn Sa'i nee na inna muallifahu kaana musjal bidaa fi l ulumi rasmiya. Mu daal di wax laa yada lahu fi ma yaxtaaju ilayhi fi sinaati taalifiya, laa yada lahu fi ma yaxtaaju ilayhi fi sinaati taalifiya, maanaam amul capacité pour mën a bind li mu bëgg a wax ci wàllu arab. Dégg nga? Beneen bi mooy Muhammadul Mishri. Xam ngeen Muhammadul Mishri? Kii nii moo defar Jaami Ibnul Mishri. Kii mooy awalu raidin fi tariqati tijaniya wa awalu man saahama fi maydaani daawati ila tariqati tijaniya. Mooy Muhammadul Mishri. Mooy ki njëkk a woote jëm ci tariqa tijaniya. Ba muy ñëw ci Cheikh Tidiane boobu tariqa bi ñëwagul, waaye nag bi Cheikh Tidiane jëlee tariqa bi an rasulillahi, Moom moo njëkk a jazbu ngan yi ngay dégg. Ali Harazim mi ñuy wax ni moom moo ko jazbu, moom Mouhamadul Misri moo ko jazbu dugal ko ci tariqa tijaani yi. Xam nga rek doy na, maa dugal Ali Harazim ci tariqa tijaani yi. Maa ko jazbu gësam ko dugal ko ci tariqa bi. Loolu suñ la waxee Mouhamadul Misri ko def rek, loolu doy na ngeneen. Ali Tamasini yéen a ngi koy dégg ca Tamasina, zaawiyam baa nga foofu. Nga xam ne nekk na xutbu ginnaaw Cheikh Tidiane salaasina aman, 30 at nekk xutbu, yaa ngi dégg.
Naam.
Moom Ali Tamasini moomu Mouhamadul Misri moo ko jazbu mu ñëw dugg ci tariqa Tidiane. Moom murid sadiq la, taalibe bu dëggu la goo xam ne kenn mësul gis Mouhamadul Misri ni mu dëggoo, kenn mësul gis noonu. Ndax dundam yëpp daf ko jox Cheikh Tidiane ba mu dee, bàyyiwul alal, bàyyiwul doom. Ci mujjantalu dundam la takk jabar, yitteewul sax mbir yooyu, nekk ci wetu Cheikh Tidiane di ko liggéeyal. Moom Mouhamadul Misri, Cheikh Tidiane defoon ko imam, yaa ngi dégg, moom moo doon imam, yaa ngi dégg, jamono Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Naam.
Kii nii moo jazbu Ali Harazim. Ali Harazim bi muy taalif Jawaahirul Maani, moom moo nga fa woon, te nee nañ am nay wax yoo xam ne moom moo ko doon ràbb di ci dimbale Ali Harazim. Moo doon wax nag ci mbiru Jawaahirul Maani, mu ne yunsabu ila Aliyin Harazim, mu ne téere bi de ñoo ngi koy askane, ñoo ngi koy askane ci Ali Harazim. Loolu la wax. Xam nga kay su nekkoon ne téere bi ci boppam Ali Harazim moo ko taalif naka jekk, ki dund ak moom ak Cheikh Tidiane, yaa ngi dégg de, suy wax ci téere bi du wax ñoo ngi koy askane, waaye day wax téere bi téere Ali Harazim, waaye ñoo ngi koy askan jëm ci Ali Harazim. Est-ce que dégg nga wax bi de? Loolu mbir la, parce que def ne inna al kitaaba mansubun ila aliyin Harazim, téere bi dañ ko askane. Fa limaada lam yajzim? Lu tax doguwul ne téere bi téere Ali Harazim la, waaye def ne dañ ko askane ci Ali Harazim, te kii ak Ali Harazim ñoo doon, yaa ngi dégg, dund. Est-ce que dégg nga wax bi de? Ibrahima Riyahi bu Tunis, yéen a ngi koy dégg. Waliyu Yàlla googu, Borom kasira bu neex bi Cheikh Ahmad Tidiane.
Naam.
Ibrahima Riyahi mi ki ko jës bu dugal ko ci biir tariqa bi mooy Ali Harazim, fi muy aji Makka jaar ci moom. Mu nekk kooku nekk sunni yu nekk nitu, yaa ngi dégg de, fiqhu, aay ci xam-xam, sell. Mu daal di ko jës bu ba dugal ko ci tariqa Tidiane yi. Kooku, yaa ngi dégg, defar na macha Allah ay taalif yu bëri ci biir tariqa Tidiane. Def ne moom Ibrahima Riyahi def ne laysa jamiu ma fiihi, li mu bëgg ci fiihi bi mooy Ali Harazim, laysa jamiu ma fiihi ayna lafzi assadiri ani cheikh. Nekkul ne mboolem li nekk ci Jawaahirul Maani mooy jëmmu kaddu gi jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane. Nekkul lépp lu nekk ci biir téere googu mooy jëmmu kaddu gi jóge ci Cheikh Tidiane. Mooy walakin, mu ne lakin gaalibu ma fiihi marwiyun bil maana, waaye li ëpp li nekk ci téere bi dañ ko riwaayee ci maana. Maanaam Cheikh Tidiane dafa wax wax ji ñu jël ko ci maana, yaa ngi dégg, firee ko ci maana. Kon xam ngeen ndekete Jawaahirul Maani, yaa ngi dégg de, am na fa nag leneen loo xam ne noonu ñoo ko fa def. Lii mbir mi nag mooy Yàlla def ñu dimbale, ndekete Baye Niass jot na nusxal asliya bi.
Naam.
Baye Niass radiyallahu anhu jot na nusxal asliya bi, cosaan bi, bi nga xam ne bindi Ali Harazim la, bindi Ali Harazim laa wax. Boobu Cheikh Ibrahima Niass jot na ko, danaa leen wax fu mu ko jotee, yaa ngi dégg. Mouhamadul Hafiz, xam ngeen Mouhamadul Hafiz al Misri, mu ne wa yasixu an yakuna daxala fiihi ma la yasixu an cheikh. Lii wax na ko Mouhamadul Hafiz ibn Abdul Latif bi nekk Égypte. Xam ngeen ko, borom xam-xam bu rëy bi moo defar Ahzaabu Awra, téere bi gën a siiw encore ginnaaw Jawaahirul Maani, daanaka booboo gën a siiw ci téere tariqa Tijaani, Ahzaabu Awra. Ah, dafay wax atti ay ñaan yoo xam ne Cheikh Ahmad Tijaani ba muy taalik, moom Mouhamadul Hafiz ba muy taalik al ifadatul ahmadiyya, loolu la wax, def ne wa yasihu an yakuna daxala fiihi ma la yasihu an cheikh. Mën na am nag, mën na wér nag, fekke dugg na ci téere Jawaahirul Maani bi loo xam ne jëleewuñ ko ci cheikh. Est-ce que dégg nga wax bi Mouhamadul Hafiz lii la wax. Te lii wane ne téere boobu ñu waxoon sànq def nañ ko ci Jawaahirul Maani, te ñu koy askanalee ci Ali Harazim, te Ali Harazim taalifu ko. Téere boobu waa jang cay tagg wali Yàlla googu, mbokkam ba tudd Arabi Ahmad ibn Abdillah, yaa ngi dégg, Ali Harazim ci tarixa kooka la nekkoon avant moo ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaw, moo ngi woon ci taalibe mi la bokk. Taalibe Arabi ibn Ahmad ibn Abdillahi, ci taalibe kooka la bokkoon. Kon suñu waxee lale fale la ko jëlee indi dëkk rek, xel dina ko mën nangu. Te am na loo xam ne werante mënu cee nekk. Kii bind na téere moo la mag 100 at.
Ñu fekk téereem bi ci sa téere, xam nga foofu moom wérante mënu fa am. Moom loo mën a wérante, loo mën a wérante. Yaa ngi dégg, est-ce que dégg nga loo mën a wérante, loo mën a wérante, lii nga xam ne moo la mag 100 at, yaa ngi dégg, ñu fekk ko ci sa téere, te moom am na téere bu mu nekk. Yaa ngi dégg, loolu moom wérante mënu faa nekk. Est-ce que dégg nga wax bi? Mouhamadul Misri mii nag moo defar Jaami Ibnul Misri nag, borom téere bii ñu jàng, mu ne na nga fexe taali def mu taala Jawahir al Maani wa Jaami Ibn Misri ak téere gu tudd Jaami Ibnul Misri. Ah, moom defar na beneen téere sax, moom ki defar Jaami Ibnul Misri moom moo defar Nusratu Shurafa yi fi raddi ala ahlil jafa. Nusratu Shurafa yi fi raddi ala ahlil jafa moo ko defar. Ki dégg nga moo defar tamit Rawdul Muhibbil Fani. Waaw, te defar na ay téere yu bëri, moo defar Rawdul Muhibbil Fani, macha Allah. Boobu sarawaat la, sarawaat am solo. Est-ce que dégg nga kooku mooy Mouhamadul Misri, nga xam ne bam gaañoo sax Cheikh Ahmad Tidiane di bind seen njaboot leetar, def leen ne musibatuna bihi akbaru min musibatikum. Dee na sax, waaye suñ musiba biñ am ci deewam moo ëpp musiba bi ngeen am. Maanaam pour won leen ne kii nekkul woon sax seen nit, waaye suñ nit la woon. Waaw, moom moo ko mën a wax, yaa ngi dégg de. Cheikh Tidiane moo ko wax ci lettre bi mu bindoon ci njaboot ko. Est-ce que dégg nga wax bi? Ñaanal leen. Moo lay won maqaama gi mu yoroon ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kenn gën koo dëgg. Moo tax nag te nit ku dëggu su bindee, soo ko liiree rek daf lay jox nga dëggu. Soo xoolee Jawaahirul Maani, macha Allah, li ci nekk ci xam-xam ak ci maqaama yi wane Cheikh Ahmad Tidiane. Amul problème nag nit ki jël téere goo xam ne day doon tagg benn waaye wax di wax meloog benn góor Yàlla, nga jël ko de indi ko méngale ko meloog mbooli Yàlla gu toll ni Cheikh Ahmad Tidiane, te xam nga lu ñu wax rek am na lu des. Waaye nag soo ko askanale ka ko moomoon wax ji, maanaam da ko askanale ka ko moomoon, loolu foofu du am problème. Waaye lañ koy askanal keneen nag, parce que gis nañ sax nit ki jël waxu nit, fekk wax jooju dafa méngoog la mu bëgg a wax moom muy taalif téere, yaa ngi taalif téere, nga gisoon wax goo xam ne diwa ko waxoon te mu méngoog la ngay wax, nga indi waxu kooka ci sa téere, nga askanale ko, nga wax ne diw nag waxoon na nangam. Loolu benn problème amu ci. Waaye nag ñàkk askanal gi nag foofu la wax ji yépp nekk, parce que soo ñàkkee askanal waxu borom ca borom ba, ca boromu wax ja, dafa mel ni dangaa bëgg a wax wax ji sa wax la, ndax nit téeréem waxam la plupart moo ci nekk. Lu mu ne diw nee na, soo waxul diw nee na rek dañuy yaakaar ne yaa ko. Est-ce que dégg nga? Loolu moo tax nag, macha Allah, su nekkee ne yeneen am na yeneen sew-sew yoo xam ne loolu dañ koy jéggale, comme waxu Ibn Arabil Xaatami yu bëri, fekke ni ko Ibn Arabil Xaatami waxee ci Futuhatul Makkiya, noonu la ñëwee mubasharatan xarfan bi xarfin ci biir Jawahirul Maani. Xam nga nag loolu du wuquwul xaafiri alal xaafir, parce que wuquwul xaafiri alal xaafir manul mel noonu. Mooy fas bi di daw, tànk wa njëkk fa mu daloon, xam nga ñaar bi nekk ci ginnaaw su ñëwee ñaareel foofu lay dal. Suñ xalaat su jegee wantoowee rek ñu ne ah, lii mooy wuquwul xaatiri alal xaatiri, wuquwul xaafiri alal xaafiri, wuquwul xaatiri alal xaatiri ka wuquwul xaafiri alal xaafiri. Xaatir dal ci kaw xaatir, ñu méngoo nuroo nekk benn, loolu dana am. Waaye nag xarfan bi xarfin bi, teg si ci boppam xaraf yeeg lépp nekk benn ba mu jeex, ba wax ji jeex, loolu moo la xel mënul nangu. Parce que Baye Niass, gis ngeen benn bés Abdoulaye Jeeji ba mos na am wax ju mu wax, indi ko Baye, Baye xool ko ba si yàgg ne ah, Abdoulaye Jeeji bi dangaa gis sama téere Tanbihul Azkiya. Tanbihul Azkiya mooy fi muy wax maqaama xatmu wilaayati ci Cheikhu Tidiane. Kooku ne ko déedéet, musuma kaa gis. Wala kooku ba muy bind gisul téere tan. Baye Niass ne ko allahu akbar, inna al xaqa waahidun, inna al xaqa dëgg waahidun genn la rek. Ni nga waxee fii noonu laa waxee fële. Waaye nag nekkoon xarfan xarfan bi xarfin de, maanaam xaraf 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 comme niñ koy jàngee texte bi fekk lépp noonu la, loolu moom mënul nekk. Maanaa bi, est-ce que dégg nga wax? Waaye nag fii da nga ñëw ci Jawaahirul Maani nga gis waxu Ibn Arabil Xaatimi ca Futuhaatul Makki fekk xarfan bi xarfin la. Loolu it suñ ko askanee ci Ibn Arabil Xaatimi amul problème. Waaye dañ ko warul askan parce que day wax léegi dafa mel ni sëriñ bee ko wax, Cheikh Ahmad Tidiane. Wax sëriñ bee ko wax, Cheikh Ahmad Tidiane. Foofu nag léeg-léeg xam nga soo moytu rek ñu ne ñun nangam ak nangam lañ, te fekk duñ nangam ak nangam. Yaa ngi dégg de, fekk waa ji ko di ko doon bind rek, yaa ngi dégg de, moo ko defee noonu. Parce que dégg nga wax, moo tax na ñun dañ koy leeral pour xamal, yaa ngi dégg de, pour xamal gaa yi ne ñun nag, yaa ngi dégg de, xaaraani wuñ fenn xam-xam, yaa ngi dégg, xaaraani xam ñàkkuñ luñ mën a wax, yaa ngi dégg de, bay xaaraan ci waxu, ndax waxu ñoom Ibn Arabil Haatimi, ñoom góor Yàlla yi màgg yi, yaa ngi dégg de.
Ci jamono gi amul kenn ku ko mën a firi firi baatin yi ba nit ki di ci bànneexu, di ci dund dëgg, lu dul ci pay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Parce que Ibnu Amr ibn al Farid mi defar yaani Taiyatu Sulukil Kubra, di wax waxu wali, wax yu kawe ci Yàlla, ba nga xam ne bi mu dajeeg Ibn Arabil Hatami, Ibn Arabil Hatami ne ko: "Waaye saraal ñu sa xasida bi, sa xasida bi xóot na trop." Mu ne ko: "Sa futuhaat bi sharhun lahu, sa futuhaatul makkiya bi nga def mooy sara, mooy sara sama diiwaan bi." Est-ce que dégg nga? Parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo xóot. Futuhaatul makkiya dafa xóot, fi muy tibbee dafa xóot. Kii tamit lam woy, musuma gis aarifu billaahi gu woy ci Yàlla lu mel noonu. Loolu moom ba wahaabiya yi seen cheikh bi, Ibnu Taymiya, nga xam ne mooy cheikhu wahaabiya yi ñoom ñëpp, yaa ngi dégg de, mooy seen sëriñ. Tagg na téere boobu, ka annaha siniyatun ala xinzi, siniyatun min zahab, ka annaha siniyatun min zahabin ulbisat ala xinzirin. Dafa mel ni yére yuñ ràbbee Chine, fële Chine. Yére yuñ fa ràbbee yu rafet. Fekk or lañ ko ràbbee. Moo dafa mel ni yére yu ñu ràbbee or, jëlee ko Chine, solal ko mbaam xuux la wax. Solal ko mbaam xuux mooy firi pas-pas bi nekk ci, pas-pas bee ko neexul. Waaye ràbb gi ak niñ ko ràbbee, ti woy yi ak niñ rafete. Mu ne amul woy yu ko ki koy wax moom, xam nga kooku su waxee loolu mooy firi ne boobu mu amul lu mel noonu. Est-ce que dégg nga wax bi de? Moo tax nag mu ne fa fiihima mazaayal wasil. Li ma bëgg a wax daal, ñaari téere yi, Jaami Ibnul Mishri, yaa ngi dégg de, ak Jawahirul Maani. Fa fiihima, nekk na ci ñaari téere yi, mazaaya at tariqati wala mazaayal wasilati, boo ci wax yëpp, est-ce que dégg nga wax? Lii mooy njàngat gi ñu bëggoon def, yaa ngi dégg de, ci, yaa ngi dégg de, ci Jawahirul Maani. Est-ce que dégg nga wax bi? Léegi nag lii mbir mi mooy nusxa asliya bi Ali Harazim bindoon, Muhammadul Habib doomu Cheikh Ahmad Tidiane moo ko yoroon. Kooku jox ko Muhammadul Bachir doomam. Muhammadul Bachir jox ko Mahmoud doomam. Mahmoud boobu moo ko jox Alaaji Abdoulaye, papay Baye Niass, baayu Baye Niass. Baye Niass nag jëlee ko ci baayam. Léegi mu comparé ko moom Baye Niass, mu xool boobu, xool Jawaahirul Maani yi wëndeelu tey, mu fekk différence bu rëy a nekk ci diggante bi. Bawnun baid. Moom xam nga lan la def moom Baye? Dafa jël lettre bind yónnee ko ci Mahamadul Hafiz Ibn Abdul Latif. Man maa ngi yoroon lettre bi, waqaftu alayha yawman ma. Gisu leen ko, man yoroon naa ko, moo ngi sama kayit. Bind bàyyi loxo, yaa ngi dégg, mu koy wax, maa ngi Jawaahirul Maani bu Ali Harazim bindoon. Comparé naa ko, maanaam seet naa ko ak moom ak yeneen Jawaahirul Maani yi nekk fi, fekk na am na différence bu bëri, am na lu ñu yokk ci Jawaahirul Maani yi nga xam ne ñooy wëndeelu. Yaa ngi dégg, bëgg naa la ko yónnee pour nga xool ko. Parce que da nga kooku di ngand ci tariqa tijaan, moom moo defar Ahzab Awraq tariqa tijaan yi. Waa jooju moom moo nekkoon Égypte, moo nekkoon borom journal bu tudd Majallatul Xaqi foofu ci Égypte, Majallatul Xaqi, journal bu am solo. Moom moo defar Saadatu Suufi al Aarifuna Billahi, moom Mouhamadul Hafiz ibn Abdul Latif, Saadatu Suufi al Aarifuna Billahi, moom moo ko defar. Yaa ngi dégg, bàyyi di ko wax nag pour mu seet boobu, seet yeneen Jawaahirul Maani yi mu xam. Ndekete am na luñ yokk ci Jawaahirul Maani yu bëri yoo xam ne Cheikh Tidiane waxu ko, ba bàyyi ne wa dassu fi kutubil awliyaa qadim. Bàyyi wax na ko, mu ne téere wali Yàlla yi pour ñu yokk ci li ci bokk, loolu yàgg na ndek. Est-ce que dégg nga wax bi? Na xool nag biir mi, soo xoolee ñun am na yu ñuy weddi, ñuy jóg di défendre suñu bopp ne Cheikh Tidiane a ko wax, te fekk ñun jarul ñu ci sonn ndax Cheikh Tidiane waxu. Parce que dañ ko gis ci Jawaahirul Maani. Nga gis benn wax ci Jawaahirul Maani, wax bu garaaw la. Man gis naa benn wax boo xam ne mu ne benn salaatul fatih moo ëpp 60 kaamil alxuraan gu ñu wàcce. Maanaam nga wàcce 60 xatmatan, 60 xatmu alxuraan, benn salaatul fatih yaa ko gën. Xam nga wax ji am nañu bëri ci muqaddam yi ci tariqa tijaan yi, nee nañ lii di waxu Cheikhu Tidiane, ndax Cheikhu Tidiane def ni woon: "Ida samitum anni shay'an fa zinuhu bi misani shar." Su ngeen déggee ci man kàddu, peese leen ko ci sharia. Fa maa waafaqa fa xuzuhu, lu dëppoog sharia téye leen ko, maa ko wax. Fa maa xaalafa fatrukuhu, lépp lu wuuteeg sharia nag waxuma ko.
Naam.
Léegi lii nii su nekkul ne da ngay am istinbaat di jéem a indi sa xam-xamu bopp wala di jéem a istinbaat ci biir maarifa billahi fooy taawilee lii, da ngay fekk lii nii li awwali wahlatin tombewul ak sharia. Ndax waxu Yàlla du yem ak waxu leneen dul Yàlla, parce que salaatul fatiha gaa xëy na waxu Yàlla la, waaye ñun ñoo fas ne waxu Yàlla la, ñun ñoo fas ne waxu Yàlla la.
Waaye ñu dul tijaan yi ñoom fasu ñu ne salaatul faatihi waxu Yàlla la. Fan la yonent bi waxee ne salaatul faatihi waxu Yàlla la? Xam nga yonent bi musul wax ne salaatul faatihi waxu Yàlla. Et puis yonent bi sax dafa xamul woon salaatul faatihi, xam nga, xamul. Moom bi ñuy julli ci moom, dañ ko laajee nu ñuy jullee ci yéen, nu ñuy jullee ci yow, dafa tegtale ak salaatul ibrahimi, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, boobu la ñu jox. Joxuñu salaatul faatihi. Ñun tijaan yi ñooy góorgóorlu rek ci suñ bopp di jéem a indi, yaa ngi dégg de, fu ñuy waxee salaatul faatihi jaar na fi, jaarati fi, est-ce que dégg nga wax bi? Waaye naka jekk salaatul faatihi yonent bi waxu ko. Te salaatul faatihi ñëwul ci alxuraan. Te ak loolu yëpp de, ñun tijaan xam nga ñoo ngi fas ne moom moo gën bépp salaatu bu Yàlla musa bind ci kaw suuf. Xam nga loolu beneen côté la. Loolu, lii du sharia, xam nga lii nekkul sharia. Léegi nag lii mbir mi mooy Cheikhu Tidiane su de nekkee ne moo wax benn salaatul faatihi moo gën 60 xatma alxuraan. Léegi ndax dëppoo na ak sharia wala déedéet, foofoy mbir mi. Su nekkee ne dëppoo na ak sharia, ñu laaj ban point, fan la dëppoo ak sharia, nañ ko wax. Su nekkee ne dëppoowul ak sharia, ñu xam ne lii Cheikhu Tidiane waxu ko. Léegi nag ñun balaa ñoo sonal suñ bopp di dem di jéem a taawil wax ji, di wax waaw dëgg la kay ndax salaatul faatihi jaar fi jaarat fi, balaa ñoo sonal suñ bopp ci loola, nañ xool ndax wax bi dugaluñ ko ci Jawaahirul Maani te fekk Cheikh Tidiane waxu ko. Man na am loolu la. Léegi nag nañ seet ndax nusxal asli, ma wax la dara, même nusxal asliya bi, nusxal asliya bi, nusxa asliya bi Ali Harazim. Xam nga boobu lañ muul. Boobu lañ muul encore, xam nga muul lañ ko. Ci tàng-tàng bi, ci muul bi, ci tàng-tàng bi, am na lu ñu fa dugal lu ci bokkul, maa la ko wax. Ci tàng-tàng bi, seytaane gaaw. Waaw.
Ci mool bi,
waaw, ci mool bi, mool bi. Mool bi Yàlla xam na ko, maa la ko wax. Yàlla xam na ko, seytaan dafa gaaw. Est-ce que dégg nga wax bi de? Boo xam ne rek bii mooy cosaan bi wér bi, lii lañ, bii mooy cosaan bi. Te bi wér bi booba la ñuy sikki sàkka ndax am na lu fa Ali Harazim dugal. Yaa ngi dégg de? Yaa ngi dégg de? Fekk Cheikh waxu ko parce que ni ngeen ni ñu traité affaire bi sànq, ni ñu ko jàngee. Moom nag ku maandu la naam. Yaa ngi dégg, waxuñu maanduwul, dafa jël leneen lu Cheikh, déedéet, Cheikh day wax, moom mu waxee, mu bëgg a wax wax ji, wax ko. Yaa ngi dégg de, waaye nag mu wax ko noo xam ne comme nee naa la, yaa ngi dégg, indil ma hélico bi, donc comme misaal boobu, yaa ngi dégg, mën na ci nekk. Léegi nag, li may laajte, te ay borom xam-xam a ngi fi ci jotaay, yaa ngi dégg de, macha Allah. Léegi wax jooju Cheikh Tidiane wax, te ñu indi ko ci Jawaahirul Maani, xamuñu ndax moo ko wax wala déedéet. Ndax Jawaahirul Maani nekkul téere gu wàcc jëlee ko ci asamaan bi rek ñu ne lii Cheikh Tidiane a ko wax, amul kenn ku ci weddi dara. Déedéet. Benn nit a ko bind, te nit kooku ñam dëkkaloon ñoo ngi am ñaari xel ndax moo defar lépp wala déedéet. Te ñu nekk ay ngand, kenn gën leen bëgg tariqa Tijaan yi, comme Muhammadul Misri. Su waxee ne ñoo ngi askan téere bi ci diw, te moom moo dund ak moom, jas bu ko sax mu ñëw ci tariqa Tijaan yi. Est-ce que dégg nga wax bi de? Kon bu boobaa ñun duñ mën a wax ne lépp lu nekk ci Jawaahirul Maani, yaa ngi dégg, ci Cheikh la jógee. Léegi nag comme que wér na léegi li nekk ci Jawaahirul Maani yépp du Cheikh ko wax. Léegi nag baat bu garaaw bii te dëppoowul ak sharia, yaa ngi dégg, baat bu garaaw bii te dëppoowul ak sharia, dañ koy yóbbu ca yam wax wala dañ koy yóbbu ca yam waxul. Man de dama koy yóbbu ca yam waxul. Ndax dëppoowul ak sharia moo ko waxoon. Baat bi mu wax ne su ngeen gisee lu dëppoo ak sharia maa ko wax, su ngeen gisee lu dëppoowul ak sharia waxuma ko. Loolu wóor na ne moo ko wax. Loolu moom sikki amu ci. Mboolem kutubu tariqa yi indi nañ ko ci Ifaadatul Ahmadiyya, soo demee da nga ko fa fekk. Yaa ngi dégg, téere yëpp tariqa bi soo demee da ngay fekk foofu Cheikh Tidiane di wax su ngeen iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Boobu moom wér na. Léegi nag li des lii nii, léegi ma laaj leen ndax dëppoo na ak sharia wax jooju. Benn salaatul faatihi moo gën 60 kaamil alxuraan. Waaw, léegi dëppoo na ak sharia wala dëppoo ci? Yéen ñi jàng sharia, xam sharia. Dëppoo na. Soo nee dëppoo na rek, da nga wax waaw, parce que Yàlla moo ni nii wala yonent bi nee nii rek, il faut nga génneel ñu salaatul faatiha foofa. Yaa ngi dégg, da nga xam fu ko yonent bi, xam nga loolu pour nga indi ko nag day xaw a ruqe, day xaw a jafe, du ma wax amul waaye day xaw a ruqe de. Léegi nag su nekkee ne dëppoowul ak sharia, d'accord nañ ne dëppoowul ak sharia, kon nañ d'accord ne Cheikh waxu ko. Est-ce que dégg nga wax bi? Léegi nag Cheikh waxu ko, fan la ñuy dem ba xam ne lii Cheikh waxu ko? Ndax dañuy dellu ca nusxa asliya bi. Suñ demee foofu am na yu fa dugal yu fa bokkul, maa la ko wax. Est-ce que dégg nga wax bi? Am na yu fa dugg, am na yu fa dugg ci biir muul bi rek. Am muul, ma wax la sa téere su demee ci machine rek moomatoo ko, sa beneen wax des ci dugg sax te waxoo ko. Est-ce que dégg nga wax? Yàq mën na faa dugg, waaye di gën a grave, beneen wax sax daf fay dugg. Parce que léeg-léeg ñi tab a téere yooyu, ñi ci ëpp sax ay munkirina lañ, ñi weddi tariqa tijaan. Ñi tab a téere ñi ci ëpp dañ gëmuñu tariqa tijaan.
Te sa noon moom sax bu lay defaral dara rek, lu mu rafet rafet, nel jiita nga ca biir, su ma koy sol, yaa ngi dégg de, mu màtt. Sa noon su lay ñëwal yére, lu daw mi ne bi rafet rafet, jàppal ne jiita nga ca poos bi mu dugal. Yaa ngi dégg, soo dugalee sa loxo rek mu màtt. Moo ngoog nag léegi lii njàngat la. Ñun waxuñu ko pour weddi Jawahirul Maani ci Cheikh Ahmad Tidiane la jógee ko. Abadan, Jawahirul Maani ci Cheikh Ahmad Tidiane la jógee ko. Gis nga ñun ñii, man mii gëm naa ne benn Salaatul Faatihi moo gën 60 kaamil, waxuma la juróom benn, 600,000 fukki kaamil Alxuraan. Maa la ko wax. Gëm naa ko. Lu tax ma gëm ko? Ci benn waxu Baay rek: yaa rubba man yatlu wa laysa lahu siwa laanin wa ismin fi bani l insani. Law kaana qad salla ala alhaadi yanal zuxran yafuutu al aqla bi xusraani. Bàyyi ko woy. Mu ne yaa rubba man yatlu, Baay ne bëri na kuy jàng Alxuraan. Wa laysa lahu siwa laanin, amul ci Alxuraan bi lu dul rëbbaange. Yaa ngi jàng Alxuraan, Alxuraan di la rëbb. Yonent bee ko wax: rubba qaari quraanin wal quraan yal'anuhu. Bëri na kuy jàng Alxuraan, Alxuraan a ngi lay rëbb. Alxuraan ne bu leen njaalo, yow yaa ngi njaalo di jàng aaya bi Yàlla di wax: zaniyatu wa zani fajlidu kulla waahidatin, aaya baa ngi lay rëbb. Alxuraan ne bu leen sàcc, yow yaa ngi sàcc bu ngande nga, ngay jàng as-saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma, mais aaya baa ngi lay rëbb. Yow yaa ngi wor te Alxuraan nee ne inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniina. Workat bu ngande nga, ngay jàng laaya bi, laaya baa ngi lay rëbb, xam nga. Léegi nag, est-ce que yow soo nekkee sàcckat wala workat wala njaalokat, soo jàngee Salaatul Faatihi, est-ce que dina la rëbb? Day raxas bàkkaar yi, ndax Salaatul Faatihi yi Cheikh Tidiane neen day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax. Léegi ñaar yi ci nit ki, ban moo gën? Ki dégg nga wax bi de? Kii su jàngoon 100,000 kaamil Alxuraan, kii nii jël benn Salaatul Faatihi jàng ko, te Muhammadul Bakri ne ku ko jàng benn yoon, soo bëggee dugg safara bés pencum Yàlla, téyel ci sama, yaa ngi dégg de, yére poñe ma ñu dem ci kanamu Yàlla, ñu layee lu tax nga jàng Salaatul Faatihi benn yoon di dugg safara. Ki dégg nga wax bi? Kon xam nga maraat yi bokk, léeg-léeg nit ki la ñuy xool du ci Alxuraan bi, du Alxuraan ak Alxuraan. Ndax xam nañ ne waxu Yàlla du bokk ak leneen waxu Yàlla, te lépp waxu Yàlla la. Ndax julli salaat yi ñëw ci Salaatul Faatihi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wal miqdaaril azim. Lii sax daanaka dafa mënul nekk lu dul waxu Yàlla, waxu Yàlla la rek. Léegi nag ni mën a nekkee waxu Yàlla nag, xam naa beneen dars bi incha Allah dinañ ko wax. Bu nekkoon ne waxu keneen la rek, am leneen lu ci dugg, waaye déglul wax bi rek. Yàlla julli ci suñ sang Muhammad, ki ubbi li tëju woon, ki matal li njëkkoon, ki dimbale dëgg ci dëgg, kay jubal jëm ci sa yoon gu, yaa ngi dégg, jub gi ak mbokkam yi, njabootam, nga julli ci moom lu toll ni maqaamam gu kowe gi ak maqaamam gu màgg gi. Mais lii nii dara raxu ko. Lii nii Yàlla rek moo ko mën a wax. Léegi yaa su nekkoon ne keneen moo ko wax rek, dina am fu mu jàdd wala am lu mu ci dugal. Mais lii nii mubasharatan baraza min al hadrati al qudsi, Yàllaa ko waxuma la, moo ngi ci Alxuraan nag, saar yi xam nañ ko, saar yi 114 la, bii bokk ci. Waaye Yàllaa ko wax, day firi ne maanaa bi mënul jóge illa min al hadrati al qudsiya. Li maratin kon beneen yoon.
Dama am laaj ci téere bi.
Waaw.
Lu ma bëggoon laaj.
Waaw, bismillah.
Léegi ndax kii Ali Harazim bi muy def loolu, est-ce que Cheikh Tidiane maanaam après gis na téere bi xam ne?
Déedéet, gis nga lii mbir mi sax, Ali Harazim bi mu defee téere bi, Cheikh jëlul téere bi seet, yaa ngi dégg ne Ali Harazim lii la bindi, seet téere bi yëpp ba ñu xam ne naka jekk comme que Cheikh Tidiane seet na téere bi yëpp, d'accord na ci, kon li nekk ci téere bi yëpp moo déedéet, xoolu ko sax lépp. Est-ce que dégg nga wax bi? Am na yum tàmbali woon xool bu njëkk ba, moo taxoon mu ne nañ ko, yaa ngi dégg de, nañ ko tamsir. Soo seetee Limaam Sukayri rek, defar na benn téere tuddee ko Jinaayatul Muntasibi. Jinaayatul Muntasibi boobu, lii la fay Cheikh Ahmad Sukayri di wax. Yaa ngi dégg de? Kuy askan Cheikh Tidiane loo xam ne waxu ko. Jinaayatul Muntasibi, Limaam Ahmad Sukayri moo ko defar. Yaa ngi dégg de? Waaw, lim ciy wax rek mooy, téere baa ngi tudd Jinaayatul Muntasibil Aani fi ma nasabahu bil kazibi li Cheikh Tidiane. Jinaayatul Muntasibil Aani fi ma nasabahu bil kazibi li Cheikh Tidiane. Ki askan fen jëm ci Cheikh Ahmad Tidiane, fekkee fi Ahmad Tidiane wax. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo ngi ci wax boobu, lii nga laaj nii sax moo ngi ko fay leeral. Est-ce que dégg nga wax?
Léegi loolu sawq lañ koy tuddee wala xaal comme li mu def noonu?
Noonu, waaw, mën nañ ko tuddee shawq ak xaal yëpp. Mën nañ ko tuddee shawq, mbëggeel gu ëpp. Nga gis benn wali Yàlla moo ngi wax ci sëriñam lu rafet, te nga xam ne sa sëriñ si gën a yelloo, ndax ni nga bëggee sëriñ nga jël melo yooyu yëpp tafal ko sa sëriñ. Am na fii sax, waxuma la ci Jawaahirul Maani, mais moo ngi fii rek. Man gis naa fii koo xam ne melooy Baay Ñas la jël jox sëriñam. Yàlla xam ne sëriñam man naa ko jàngal 100 at.
Fii la rek balaa Jawaahirul Maani, Yàlla xam na ne sëriñam 100 at mën naa ko jàngal. Yaa ngi dégg? Te mu jël ay meloy Mawlana Cheikh Ibrahim rek jox ko, meloy Baye Niass, yaa ngi dégg? Kan moo ko yor ci àdduna? Kenn yoru ko. Waaye am na ñu ngi koy tappal fi. Xoola rek nga xool sëriñ boo xam ne naka jekk soo jëlee sa baaraam bi dugal ko ci nopp bi, loqati la fa nekk ci xam-xam, nga tuddee ko alqutbul maktum, alfardul jaami, alxawsu, wala tuddee ko kanzul kunuuz, te fekkee moom xamul dara, xamul sax fu Yàlla féete. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu day am fii ci fii balaa Jawaahirul Maani, fii rek def fii am. Baax na kon nag.
Lu tax Cheikh Tidiane wax Ali Harazimi na xotti kii?
Bu njëkk bi. Waaw, foofu nag wax la lu tax wax yi dañ faa bëri. Lu tax ñee ñu ne dafa gisoon de léeg-léeg du fu taalif, xam nga koo xam ne moom xam-xamam ci arab soriwul, su taalifee day xaw a am rakkaaka. Est-ce que dégg nga? Léeg-léeg mu gis fa loo xam ne daf ko askane Cheikh Tidiane te Cheikh Tidiane waxu ko. Loolu yëpp nee nañ mën na faa nekk, mën na cee nekk. Waaye nag am na beneen kàddu goo xam dañu ne Cheikh Tidiane dafa xalaat ne lii ñuy wax nii ci Jawaahirul Maani, suñ ko bindee amul kenn kuy mën a xamal nit ñi luy loola ci xaqiqa ak ci maarif yu kawe. Axiiran mu dem ba Yàlla iktishaaf ko ne saahibul faydatee ngi ñëw, mu woo gaa yi, mu ne leen ah, defaraat seen mbir mi, na ñëwaat, ndax xëy na du ñàkk, boromam a ngi ñëw, su ñëwee dina xamal nit ñi. Xam nga su bàyyi ñëwul woon, am na lu ñuy wax ci Jawaahirul Maani, su bàyyi ñëwul woon kenn du ko comprendre. Naka jekk mën nañ ko firee noonu. Naka jekk xaqiqatan su Baay Ñas ñëwul woon, li ci Jawaahirul Maani kenn du ko comprendre. Waxuma la lépp na, am na loo xam ne dafa leer, waaye am na ci yoo xam ne naka jekk doo ko xam lu dul ginnaaw bi nga xamee Yàlla. Te su bàyyi ñëwul woon nag, fu ñuy gisee góor gi nag, ah, dañ sonn de.
Gannaaw bu mu xottee kayit bi, Ñaata diir moom Ali Harazimi?
Waaw. Ay ati at, ay ati at, parce que dañoo booba ca Tilmisaan la ñu jógee Tilmisaan ba ñëwaat Faas. 2 at ginnaaw bi ñu ñëwee Faas la ko doog a wax nag bindaatal. Boobu Cheikh Ahmad Tidiane ngi am 63 at.
Kon 60 at, kin 60 atam ak bennam.
Waaw.
Ci la ko waxoon mu xotti ko.
Déedéet, waxuma jamono gam koy wax xotti. Taxdiiduma ko man.
Ah, ok.
Waaye dama ne la am na ay at ci diggante bi. Parce que boobu ñëwaguñ Faas. Parce que ñoo nga Tilmisaan. Waaye biñ ñëwee nag Faas, 2 weer ci Shobaan, ci njëlbeenu Shobaan, weer gii ñu nekk nii, ci njëlbeenu weeru baraxlu gi la ko wax tàmbalil bindaat Jawaahirul Maani. Parce que dégg nga?
Waaw. Macha Allah.
Boobu am na 63 ans.
Waaw, boobu 63 ans la.
Jaam.
Li nga doon wax ci salaatul faatiha ak alxuraan bi, di ko ñu koy méngale, maanaam ci ni ñu ko comprendre mooy gëm ni salaatul faatiha moo gën loolu yëpp ci alxuraan. Bu ma Waaw, gëm, ma ne gëm loolu nit ki.
Loolu yëpp. Gëm salaatul faatiha moo gën
gëm ni salaatul faatiha moo gën jàng Alxuraan.
alxuraan. Waaw.
Li ma jàngatee sa wax mooy maanaam bu mu la tax a dëggal ni Cheikh Tidiane moo wax loolu ci biir kii Jawaahir.
Waaw, pour daal ne est-ce que wax bi waxu Cheikh Tidiane la, foofu des na gestu ba léegi. Waaw, kenn mënul wax waxam la, kenn mënul na ko wax ci waxam, ndax comme que fam nekk am na lu fa nekk lu mu waxul.